Jëf ba tey Ouzin Production ñu ànd ak moom le 22 novembre, grand combat bi, ki nga xamante ne mooy Arsenal, doomu Géejawaay bi, ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Fall Maladio, ñoom ñoo koy bëri, doomu Yëmbal bi. Loolay grand combat bi. Waaye bu leen fàtte sama drapeau da cee nekk ci biir nag. Waaye nag dañoo toog ak ñaari champion, kii bàyyee ko Pikine, kii bàyyee ko fa nga xamante ne mooy Géejawaay. Encore derby Pikine Géejawaay. Kii nag nee naa la ci Bathie Seras, ci keppaaru Bathie Seras la yeewoo. Waaye cay xale bi bu génnee Géejawaay koy topp, ay ndaanaa da koy topp, ñu koy wax ki nga xamante ne mooy caatu Géejawaay. Waaye nag buñ fàtte ki nga xamante ne mooy Ama cay jaan ji, dañ leen di jox ñu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali nga xamante ne mooy face to face bi. Caat, nuyu naa la.
Fay naa la yaay Matu. Auzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi ñaanal suñu wasila Amdi Moustapha Kamal Mbacke mu yàgg fi loolu tam mbir. Di ñaanal Amdi Moustapha Kamal Mbacke mu yàgg fi loolu tam wér. Ñaanalaat Amdi Moustapha Kamal Mbacke mu yàgg fi loolu tam wér. Di nuyu sama adversaire bu baax a baax, di la dalal yow tamit quoi. Tawfiq.
Ayca Ama, nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant ñëpp. Waaw, di sant ñu fi ñëw ñëpp. Waaw, di sant fu ma jógee quoi, Djiffer, di sant ñoom Sadibou. Waaw, di sant waa Ndayane, waa Tubaab Jala, waa yéen ñoom onge gaa yëpp maa ngi di bëggee. Waaw, di bëggee ñëpp daal. Waaw, di wax ñoom Sadibou, waa Djiffer, ñu jàpp si combat bi quoi. Waaw, noonu la demee quoi.
Dinañ ci jàpp, mais lan moo la dugal ci doomu Géejawaay bi?
Kii lu ma si dugal, làmb moo ñu boole rek. Làmb moom par niveau la rek. Ñun dañuy dem quoi, ñun waaw, ñun moo loolu ñaan nañ Yàlla sax jël ay ñoom yaa ma gën a xam, ñoom Modou Lo, ñoom roi des arènes.
Day daw rek.
Waaw, day daw rek. Yaa ma gën a xam.
Taxawal foofu, caat.
Waaw.
Doomu Géejawaay bi.
Waaw, maa ngi nii.
Lan moo la dugal ci doomu Pikine bi, caatu Ama, doomu Pikine bi, doomu Djiffer bi? Gis nga Djiffer la jógee nii directement ñëw fii nga xamante ne mooy arène nationale pour lekk sa avance.
Matu, waaw, li ma dugal ci moom xam nga ko yow, ndax le 15 laa mujjee bëre boobu ba tey, laaj kuñ ma jox mu daw, kuñ ma jox mu daw. Adversaire yi ñëw fi yëpp jox nañ ma ne xaaj bi ñu daw. Bii mooy sama septième combat la, te ci moom mi la war a wane sama bopp, ndax su ma bëree ci moom pa lu ma lu grand combat du ma ko bëre. Te dama koy ñaan làmb ji ku ëpp mbooloo Yàlla nga am ndam.
Mais dégg nga li mu wax, jaar jàll la la def escalier.
Man du ma escalier laay, man moo laa damay dem géej 75 laa dama koy yeb si gaal. Yow ma la jàppee benn voyage laa lay def, dama lay lekk. Barki maam Seera Fall.
Lekk.
Billaay wallaay wataala.
Billaay wallaay wataala.
Bu ma la jàppee Yow tappen nga.
dama lay daan. Ni may def xale laa.
Yow tappen nga laa, sa combat bi dañ laa dóor dóor métti. Yow ñi may woo ko français nga. Da ngay gëm ma naa la def lu métti yow.
Yéen ñaar ñëpp ci victoire ngeen jógee yu neex.
Matu. Billaahi wallaahi wataalaahi, kii dama koy duma, dama koy daan. Munu ci dara. Le 22 maay diriger lépp.
Yow ba ma duma, barki Cheikh Modou Kara Mbacké, ma xam nga mbër musu kaa def. Jël ay sengooram ak lépp ut essence taal ko. Boo ma duma yow, ma jël samay sengoor ak lépp essence laay indaale taal Si biir stade bi.
ci biir arène nationale bi.
Kon yow nga indaale.
VAR dina am de.
Tapet yow.
Indaaleel.
Xanaa xamoo ma laa.
Déggoo ma, man ngay waxal, doomu ndox bi ngay waxal.
Ngay xàññ doo.
Doomu ndox bi ngay waxal laa la wax.
Doomu ndox bi.
Doomu ndox bi ngay waxal, maa ngi nii.
Géejawaay daa am ndox.
Déggoo ma xanaa.
Géejawaay daa am ndox.
Da ngaa réer mbir ndax xale nga.
Ñun ay mool lañ, Ay mool lañ, dañuy dem géej, géej lañ xam.
boo ko leerul doo wax. Billaay wallaay taala, maa doole.
wala déggal ma la. Bu ma la jàppee Sëñ bi yow yoral ay milliards.
maa la gën a pare. Déggoo ma xanaa.
Yow daal Man daal Sa kaw laay toog sa biir.
lépp maa koy def. Pikine bi ngay juddoo maa la foofu mbooloo. Malika bi ngay jaar maa la foofu mbooloo.
Naa si toog.
Loolu par force la.
Barki sëñ Bamba, sa biir dama siy toog.
Toog si biir bi.
Billaay wallaay.
Maa lay duma, maa lay daan.
Toog sa kaw yow.
Te fépp foo jógee yow, mbooloo mi ci man la ñuy topp si.
Yow
Waa Djiffer.
Déggoo ma xanaa.
Waa Pikine.
Waaye kii daa am mbokk.
Eh, nee na waa Djiffer.
Kii dëggal ma la de, man maa ngi woo waa.
Bul wootee gum.
Waaw.
Bàyyi leen combat bi.
Sax combat bi daal damaa bëgg gars yi jàppale ma, ñëpp jàppale ma, is amee dégg.
Mais ama xam na ni kii fi mu ne nii da nga ko ragal, da nga da la napp lan la.
Kii daf maa sañ a ñeme, Matu.
Kii da la lan la.
Sañu ma ñeme. Kii bu ma ñeme ma wan ko boppam.
Déggalu ma la de. Xanaa dégg.
Waaye dama bàyyi.
Déggalu ma la kii.
Dama xam ne sànq ba tey mi sànq ba tey yaa ngi wax mu taxaw nga bëgg taw.
Ay ree la ma kii.
Ni ñuy kuusee xale.
Ay ree la ma kii, ay ree daal la ma jàpp quoi kii. Yow boo tolloon ni stade bi laax de, barki maam Seera Fall.
Bul lijjanti loolu. Xoolal ni nga toll.
Tolloon ni stade bi laax yow booy tappen nga yow xal lamb ji nii yow instant yii nii lamb ji xam nga la nga si am laax yow. Yaa may dégg.
Waxal.
Fii nga fi am ñëw wax.
Waaw.
Wax la nga fi am yow jour combat ba naa la duma dox ndox yi metti daan la.
Li nga xees rek ma yéem.
Ah.
Li nga xees rek moo tax ma am si yow xar ma xaw a am si yow yërmande.
Naa la kalaate kalaate.
Li nga xees
ma la jàppee dama lay tamaate sa kanam gi nii.
Waaw.
Tamaate.
Baax na rek bàyyi ba ma dab la rek.
Nabu Matu. Mbër musuma dàq ma génn. Mbër bu ma bëreel maa la dóor ba nga génn. Te si moom laay dóoree mbër mu daanu.
Eh.
Boo ma Xanaa déggool ma la.
Door mu daanu.
Matu.
Door mu daanu.
Waaw, déglu ma Matu.
Samp tànkam.
Déglu ma su may ñëw.
Sampee sa tànk bay àdduna.
Waaw, da nga may déglu tamit ngeen ak dégloo su may ñëw sama gaal gi essence dama siy viré stade bu may ñëw.
Kii barki Seydina Mohamed, billaay wallaay wa taala, bu arbitre nee prip dinaa ko ërtal mu daw génn, bu taxee ma jàpp ko dóor ko. Maa ko gën, maa ko bu doole, xale laa, damay dem géej mool laa, lu ma téye day ñëw. Man barki sëñ Bamba maa la bu doole, ay 1000 kees dama koy tuur si gaal man seul.
1000 kees.
Boo waree Djiffer.
Nee na 1000 kees da koy
Bàyyil Djiffer, bàyyil Djiffer ak gaal yi.
Man moo Amul suul.
Fii da ngay suul tànk yi Ndengeñ bopp bi. Déggoo ma xanaa fii yi ngay teg nii teguwul. Bàyyil gaal gi, gaal gi ñun si lañ lenqalikoo ba toll ni ñu toll. Xaalis boobu lañ waaye yow bu ma taxaw wax sama bopp waaye.
Yow tappe.
Mais yaa ngi xool kii de, yaa ngi koy xool de.
yow Dëggal ma la.
Billaay wallaay wa taalaay laa la waatal.
Yow
Yow tey jii yow si fii ngay taalee sa ngemb yow.
Serpent bi ngay waxal laa.
Bàyyil serpent.
Dama lay laxasu force.
Serpent bi xoolal dangar gi lay rocc.
yow Cheikh Modou Kara dama lay laxasu.
Dangar gi.
Dangar gi
Foo jaar dama lay laxasu. Sa biir bi man maa si mujjee, damay toog sa kaw yow, man maay toog sa kaw.
Billaay boo mbotul doo daan.
Billaay wallaay maay toog sa kaw.
Boo mbotul doo daan te doo mbot.
Man maay toog sa kaw yow.
Ama.
Nu ma la neex laa, nu ma la neex laa lay daane, man neex dama lay mot.
Ama. Santal bu baax.
Te bu ma la jàppee sa tànk yi dama lay buddi ba si kaw dóor la si suuf.
Santal Waaw, santal
Sëñ Bamba. Billaay wallaay wataala.
Buddi buddi buddi.
Laa la wax.
Sa tànk yi bi yóbboo nga liggéey ko, ma la jàppee. Billaay wallaay wataala dama lay buddi ba si kaw dóor la si suuf.
Dijjoo réyoo.
War na maam Seera Sa tànk yi daal ngir yàlla na nga ko liggéey rek.
Lamba ja.
Xam nga laay bañ ñëw jàpp la islamee dégg. Jàpp la def la benn voyage ñu naan ay xaw ma sawaay paa la daan léegi lii. Saa yoo xëyee fayal teel demal dindi di lekk lekkal Am nga combat Lekkal dugub bu baax ak ripaas.
Yow bàyyi ma, xaw ma diin. Chaque jour contact laa xam. Chaque jour Contact.
Wuy ma.
Ripaas.
Ripaas ak dugub yëpp boo mënee coob dee ko coob.
Da ngaa tiit.
Dox bi ngay bëral de.
Da ngaa tiit.
Islamee dégg man ay jën laay dundee jën. Du ma lekk ceeb, du ma lekk dara, jën rek laay lekk.
Neex na ba noppi de, neex na ba noppi cey le 22. Cey le 22 nee naa la neex na ba noppi cey le 22 ak Ouzin Production dootoo ko defati. Ayca xoola caméra bi nga woote bàyyi bu kër ba teel la.
Waaw.
Xoola caméra bi.
Ginnaaw ma sant yàlla di julli si yenente bi, di sant sama ñaari waajur, waa di sant ñëpp, di sant waa Djiffer bu baax a baax, ñoom Saliou maa leen di woo si combat bi, ñoom Lamine Ndiaye ah pour ñu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax, mafia bi ah mool yëpp maa ngi leen di nuyu ngeen waa Djiffer, gaalu filaatour yi, gaalu yoosi si amee de gaalu fele-fele yi, gaa yëpp maa leen di bëggee ngeen ñu ñëw jàpp si combat yi, di sant waa Malika, waa Yëmbal, ñoom ñëpp. Waaw, waa Touba maa leen di sant, waa sëñ waaw Muhimu Mbacke, waa kat sëñ Moutalaay maa leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, kenn nag maa ngay ñaanal jàmm quoi, si amee dégg xam nga lan laa koy ñaanal ngir yàlla rek bu mu delloo avance, man loolu rek laa koy ñaanal ngir yàlla bu mu delloo avance wala muy dem seen koñ ñu naan koy ama lii ak lii pare tey muy jënd glace. Si amee dégg kii bu jëndul glace. Billaay wallaay wataala dama koy boyal boog barki maam Seera Fall.
Ay ci jaajëf tax bul demagum ngeen photo sant ak gërëm.
Waaw, maa ngi sant ñëpp ah. Li jiitu loolu maa ngi sant sama boy yi nekk si violon bi. Xam nga di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawféex. Xam nga bañ delluwaat seen njaboot, xam nga delluwaat seen biir kër, ku si mel ni Jim Bari sama tipo di wax ne làmb ji maa ngi koy jox Jim Bari, Paul Sadi, Bandi Salde, Gose, Abu. Làmb ji ñooñu laa ko jox sama boy di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne sama copain yëpp ñoom ñu ngi si jeel bi, suñu borom dafa leen jàmm bañ delluwaat seen njaboot, delluwaat fépp. Di sant sama waa groupe waa Ajax, xam nga ku si mel ni ñoom sëñ Bay, Papa Fall, xam nga ñoom Pape Socé, ñoom Jili, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax. Bu weesoo loolu nag damay sant ñi nga xam ne dañ may jàppale sama combat te yàlla rek tax, ñoo xam ne dañuy sonn si man, ku ci mel ni grand Bada Diouf, xam nga grand Cheikh Faye, sama yaay Louisa day jàpp sama combat bu baax a baax a baax a baax. Ku ci mel ni soxna Asu, xam nga as daaba da ciy jàpp bu baax a baax. Ma leen sant bu baax di leen gërëm, di woo ñëpp si làmb ji. Waaw, sama waa koñ, waa mafia, maa ngi sant ñëpp, waa Duru Samin aw ma seen fay quoi. Den wax ni nañ waaj, am naa bis le 22 sama diggante maa bébé Ama, suñu borom may ma ci ndam, ndam lu kawe seen ma njotu doole Cheikh na Ahmadou Khadim. Di ñaanal Augustin mi am jëm combat le premier, suñu borom may ko ndam. Pape Sow mi jëm le 7, yàlla may ko ndam. Di ñaanal tamit ki nga xamante ne nii mooy nu mu tuddee sax sama mbër mi.
Am sa mbër.
Noonu yaa ma gën a xam. Di ko ñaanal yàlla may daal ñëpp ñu dekk géej waaye suñu borom may leen ndam quoi. Doole Cheikh na Ahmadou Khadim, waaw, tawfeex.
Ayca gis ngeen bébé Ama ki nga xamante ne mooy caatu géejawaay, nee naa la du yomb ci Ouzin Production. Def nga lu doy waar. Le 22 moom na ko ñëpp xaar, 3 heures ci stade bi la ma fekk bi yoon damay teel a ñëw ndax sama drapeau ci lañ ko war a bëre. Ayca jërëjëf BMW.